Waaw, xam nga, ba ma déggee mbir mi, dama ci am yaraanga, kersa bu mag, ndax réew mu doy ni réewu Sénégal, fi turam àgg ci àdduna bi ak bët biñ koy xool ak fañ ko teg, dafa woon naa ni jëf yu ni mel bu mësaan am it dootul am ci jamono yi. Waaye gis nañu jamono yi jàppal fii, jàppal faa, coow fii, coow faa, te lépp ñi nga xam ne ñoo féete ca wàllu wee ñooñu lañ soxal. Donc mu nekk lu doy waar. Na nit ñi delloo seen bopp te def seen bopp ay doomu aadama. Nit du xëccu wërsëgam. Bi ngay ñëw ci àdduna indiwoo dara, booy dem doo yóbbu dara. Lay doon ci yow dara, Yàlla moo koy def ci yow. Nañu doyloo Yàlla, gëm Yàlla, loolu moo am solo. Mais bu fekkee da nga bëgg bëgg-bëgg yoo xam ne wala xëccu loo xam ne tollu woo ko wala jëfloo ko, en général ci lu mel nii rek la lay dugal. Mbirum passeport yi nag, mën nañu wax lu yàgg la, ndax man Yàlla def na at yi ci ginnaaw yëpp dem naan tukki di dem bitim réew. Bari na ay Sénégalais yu may dajal ci réew yi, dañ lay wax fa ñu jaar ak nañu def ba am visa ak passeport. Donc lu yàgg la, moo tax ñiy wax naan pratique bu yàgg la, damay dëggal loolu ñu wax. Mais bu ñu yem ci wax jooju rek, nañu ko saytu, xool mbir mi fan la tàmbalee, fan la yem, ñan ñoo ci laal, ñan ñoo ci taqal ak ñan ñoo jëf-jëf ju ñaaw jooju, ndax rafetul ci deru Sénégal. Coow li du yem Sénégal rek, dana dem ba bitim réew. Te vraiment defe naa ni bëgg wala wut am-am warul jaral doomu aadama yenn yi, ndax liñ ci wax yépp doy na añ ak reer ak ndékkee leneen sax. Ba tax na vraiment li ci war yépp ci wàllu yoon nañ ko def te bañ ko def par parloo.
Surtout par rapport ak par parloo boobu sax, monsieur le maire, ñu bëri dañoo seetlu ni bu ñu jëlee exemple ku mel ni kii di Seydina Fall Bougazelli, buñ ko fi tuumalee wàllu faux billet, dafa démissionné ngir yoon mun a def li nga xamante ni moo di liggéeyam. Ñu bëri tamit doon ko xaar ci député yi ñu mun a lever seen immunité parlementaire, puisque gis nañ cas bu similaire bu mel noonu ci Ousmane Sonko, mu amee dafa lever li nga xamante ni moo di immunité parlementaire am. Léegi yéexital bi nga xamante ni seetlu nañ ko ci mbir yi ni muy demee, ban gis-gis nga ci am?
D'abord maa ngi fàttaliku ci doxalinu Assemblée nationale. Amoon na président Assemblée nationale, ancien ministre Mamadou Seck. Bañ ko jiiñee ay mbir, moom ci boppam moom moo démissionné pour bàyyi yoon mën defal liggéeyam. Ba yoon defalee liggéeyam ba setal ko, mu delluwaat ci liggéeyam. Loolu mooy wàllu gor. Donc bu fekkee ni yow liñ lay taqal di la ko tiiñal defuloo ko, mais yoon woo nga war a jaar. Mais su fekkee li ngay def da nga koy def definu maatey, wala bu ma ko defee it kenn du ci wax, wala wax ji du mujj fenn, ci posture yi rek nga mën a nekk. Li ci gën a tey xel mooy ñi nga lim ba mu leen dalee, ni ñu accélérer procédure de levée seen immunité dafa gaaw.
Gaaw. Dafa gaaw.
Waxatuma laag ñi nga xam ne boobaak léegi coow li mi ngi fi te mënuñoo wax ba mu jóge fi, fekk leerul nit ñi mbir moomu fan la fu wànnent mu jekk bëtë. Suma xarit, suma àndandoo, suma seex sax bu ma yeboo, Khalifa Sall, gis nga ay mbiram nuñ ko patam patamee ba tiiñal ko, duural ko, taxal ko. Ku mel ni moom loolu lañ ko def. Mu mel ni li wolof di wax te baat bi il faut ñu rectifier ko, réewum kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Benn góor ni ma kumba goo gis am na ndey. Man ko wax nga dëgg de, kumba gu ñu amal ndey ak kumba bu ñu amalul ndey moo am ci réew mi. Làqu doom, Dóor doom, loolu jaaduwul ci réew mi.
Dóor doom.
Réewu démocratie Sénégalu 2021 ak fi mu jaar yëpp ak jéego yi mu def yëpp ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ci wàllu justice, ci wàllu droit, ci wàllu équité, ci wàllu yemale ci kanamu yoon, defe naa ni yu mel ni ñaaw na lool ñuy nëbb ak di lëmas yenn mbir yi ba lu mel ni am ci réew mi. Ku nekk di wax lu nekk ñu koy wax, rafetul ci deru Sénégal, rafetul ci ñi nga xam ne aussi tuumal leen ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Ndax booy dégg li ciy génn ci xibaar, da nga naan mbir mi fañ ko fooge sax weesu na ko fa. Ñamu laal bari nañu lool. Ba mu tàmbalee yàgg na lool.
Mais ñoomi neen la, ñoomi neen la. La ca war daal, nañu ko def ci yoon pour leeral askan wi. Bu xasee ba leer, képp ku koy defati daa xam la la cay fekk. Kuñ ko bëgg defal aussi daa xam la la cay fekk bala nga cay dugg, daa ko xoolaat bu baax.
Mais monsieur le maire, ñu bëri tamit ci mbir boobu dañ cee seetlu ni bëri na ci ay député yi nga xamante ni ñoom ay opposants lañ, maanaam bokkuñu ci député majoritaire yi, mais dañoo gis benn patt pataaral bu bëri bu nekk seen biir. Ñoom ñu ja ñeneen ñi tamit jàpp ni xëy na ñoom it waroon nañu war a mun a am taxawaay ba nga xamante ni ñoom seen bopp ñooy njëkk sàkku à ce que seen i naataango yooyu yoon dal seen kaw ngir lumière mun a am ci bi lépp mbir.
Man nag duma ci am xaaj ak seen ak foo mënti foog, yoon yoon la pour ñëpp.
Transparence ci mbir mi.
Moo xam parti bi moo tax nga nekk député wala parti bee moo tax nga nekk député, mais boo xasee ba nekk député, député Sénégal, drapeau Sénégal lañ lay takkal, raaya Sénégal ngay feeñal. Moo xam ci biir réew, moo xam ci biitum réew. Gàcce la ci député ñu lay tudd ci mbir yu demee noonu. Rafetul, ndax député li muy doon sacerdoce dafa am taxawaay ak bët buñ koy xoole. Bu wàccee yoon boobu rek, daanaka jaratu sax ñu koy woowee député. Député lañ ko war a woowee, mais pas député, parce que dafi député nit ñi ba tax na wax dëgg yàlla, non seulement dañ ko war a taxawloo, mais drapeau bañ ko takkaloon pour wane mandarga institution bi nga xam ni ci ngay liggéey, institution bi Sénégal la fi taxawal. Li ñuy bari bari, yéen lañ fi tànn pour ngeen yor seen baat, doon seen làmmiñ, doon seeni tànk. Kon nag yow war nga seet li ngay dox lu mu, li ngay wax li mu, li ngay def lu mu, te lépp dafa war a tegu ci yoon, tegu ci jub, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Boo wàccee yoon bi rek, yan bi dafa war a dal sa kaw ak koo mënti doon ak foo mënti bokk.
Kon daal yow yaa ngi sàkku ngir ñu accélérer mbir mi.
Mais absolument.
ba
Accéléré ñàkk na leer daal. Liñ daan wax, kii bëggul lu lëndëm, askan wi bëgguñu lu lëndëm, dañu bëgg xam, dañu bëgg fekke, dañu bëgg leerlu mbir mi fan la sooke, ñan ñoo ko sooke, ñan ñoo ci laale, pour mu leer nañ.
Dëgg la.
Sénégal googu la ñu toll. Surtout que dañuy exiger naan dañu war di rendre compte, mais rendre compte weesuwul bu mbir yu muy amee, ña nga xam ne ñoo war a àddu ci mbir mi ñu dégg seen baat, ña war a jëf ci mbir mi ñu gis seeni jëf. Waaye jëf wala àddu ba lañ koy dégg rek, moo am ci ñoo xam ne dañu nekk ci kujje gi, ñu jéppi leen mbaa ñu bañ ñu nekk ci seen anam, ci seen teeyaayu bakkan, ñu def jëf yooyu.
Dëgg la.
Rafetul.
Rafetul. Beneen actualité tamit ñoo ko déggandoo. Je rappelle que si vous venez de nous rejoindre, vous suivez votre émission Sénégal VSD sur sénégal7.com. Tey nag ñu dalal monsieur le maire bu Dieuppeul di Cheikh Gueye, waaye itam bokk ci Taxawu Sénégal. Ci Taxawu Sénégal boobu sax, monsieur le maire, tey ba ñu yeewoo Les Échos, suñu naataango ya fa nekk daal di fësal ab xibaar ni ki nga xamante ni moo leen représenté ca mairie bu Dakar di Soham El Wardini, di sa sœur, dafa daal di tibb ci caisse de dépôt bi ab koppar yi nga xamante ni da ko jëriñ ngir mu jënd ci lii di ceeb ak dugub ngir mun koo jagleel lu toll ci 19 ci ay communes. Ñu bëri nag ñaawlu lu ni mel ginnaaw ba lu ni mel lañ toppee woon kii di Khalifa Ababacar Sall.
Xam nga, mbir moomu faaw mu leer nañ ci gis-gis sénégalais. D'abord, la ñu toppee Khalifa Sall, toppewuñu ko ci yoon. Wolof nee na: qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Caisse d'avance boobu ñu wax, lu waroon mën a am ci mairie bi, mu am ci mairie bi. Man mën naa tudd lu bari ci caisse d'avance bi, fu mu dugg ak ñu ko jëriñu. Dara taxu ko woon a jóg lu dul yërmande, dimbali ak jàppale doomu Ndakaaru yi nga xam ne dañu nekk ci tolof tolof, mbaa jàngoro yi yu tar dal leen, mbaa ñu am bëgg-bëgg bu ñu bëgg saafara te saafarawul, mbaa mu am xew-xew boo nga xam ne xew-xewu askan bi la, ñu war ko saafara. Lu mel ni 4 avril, daanuñ jël ci caisse d'avance boobu di organiser préparatif u 4 avril, pavoisement beeg yooyu yëpp, ko xaalis foofu lu ko daan jëlee ak yu nu mel. Donc ba ñu defee lu ñu def ba tuumal ko, ba tiiñal ko, ba tëj ko, ba tey mu génn moom boppam, Soham Wardini musta wax caisse d'avance. Li mu wax lu leer la, ndax maire yi dafa war di jàppale ak di dimbali askan wa. Loolu lu yàgg la, te loolu la maire yi judduwaale, dimbali ak jàppale nit ci anam yu leer, ci teg ko ci lu wóor, lu leer aussi. Dafa ni moom bu sañoon caisse d'avance boobu, parce que gis na njëriñu caisse d'avance bi. Tey jii boo demee ci présidence de la République, am na caisse d'avance. Ministère yu ci bari am nañu caisse d'avance. Donc direction yi sax dañu am caisse d'avance, ndax mbir bu la bettee mën la. Nit day ñëw taxaw ci yow, ngay maire, ñu ne la: "Man de sama kër dafa lakk wala sama doom dafa faatu léegi", di sàkku ndimbal. Waaw, boo amul foo xam ne moom nga war a mën a tibb di ko jàpp, foo koy jële? Foo koy jële? Principe bi loolu la. Démb maa ngi woon ci conseil municipal bi. Soham Wardini lu mu wax, parce que dafa am kenn ku bokk ci conseil municipal bi bu ni jaadu na conseil municipal, maire Ndakaaru bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi fanaan ci mbedd bi, pour ñu defal leen assistance, ñu jàppale leen, ñu dimbali leen. Donc débat bi foofu la tàmbale woon: naka lu ñuy def pour dimbali leen, naka lu ñuy def pour saafara leen, moo xam bu jamonoy nawet jotee, bu jamonoy sedd jotee, comme bu jamonoy tàngoor jotee, wala même muy taw seen kaw, naka la ñuy def? Parce que ñun ay jullit lañu, ay ajigam lañu, dañu war jàppalante, dimbalante te Yàlla rek tax, mais lépp nag tegu ci yoon. Foofu la ni bi mbas mi amee lëmbale réew mi, te Ndakaaru ba léegi di wéy di jiitu ci lim bi ñuy lim, mu ni man jamono yooyu bu mu tolloo sama xel xalaatoon na loolu, moo tax ma dem ci rubrique bi ñuy wax dépenses diverses. Foofu laa jëlee li nga xam ne moom laa jënd ceeb ak li nga xam ne moo ca ànd, jox ko maire yi pour ñu jox ko askanu Ndakaaru. Te loolu maire yi ñu ngi koy rafetlu, askan wañ koy jox ñu ngi koy rafetlu. Ñëpp gis nañu ni boo demoon tey ci VAR bi wala nga dem ci image yi nga xam ne maire yi fee fesaloon nañ ko, mais askan wi lañ ko jox.